Daanan baaxoo suñuy jël kàddu wax auzu billahi mina seytaani rajim, waaye bii moom dañuy tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barkeb sóori dan abadan, barke borom sóori dan abadan. Li tax ma ne dañuy tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin mooy loo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo ko tàmbalee woon ci loxo boppam ba, ci nammeelug sunu borom subhaanahu wa taala, waaye jaar ko ci jàmbaaram ju mag ja, taalibeem bu mag bu set bu sell ba ka sellaloon bam ni ko fadduma ala sidqi wal ixlaasi muttaidan fii sirri wal jahri kay tañoo masaa yaaka mu bënne ci ab loxoom ci ndigalul Cheikh Ahmadou Bamba. Loola waral tey jëmm ji nga xam ni moo noppi jox ma kàddu di maam Cheikh Sarr mu maam Cheikh Serigne Sarr ak maam Soxna Asta Lo. Yàlla na bur Yàlla gërëm leen, yokk seeni leer te taasu seen barke. Loolu moo tax jëmm ji doon wax léegi, ku ko gis xam ne ay atam bari na bariwut, ginnaaw maama na ko liggéeyoon mu agsi ci ñoom ci ndigalal magam la tooge fii di Cheikh Modou Mamoun Sarr, di léppam, di léppi kër gi, lépp loo xam ne lii kër Cheikh Ibrahima Sarr, rawatina kër Cheikh Serigne Sarr, ñu ngi koy yëngu, jëmm ji mooy nekk ca kanam magam yi. Magam ji fi nekke woon noonu la ko doon defe, magam ji fi nekk noonu la ko defee. Ñoo ngi ñaan suñu borom bàyyi leen fi ba li nga xam ne yéene nañ ko liggéeyal seen waajur wa ci barkeb seen maam ju baax ja, sa borom may leen wér gi ak dund gi ak kàttan gi ak taxawaay bi, tam ànd ko njaboot gi ak taalibe yëpp ak soppe yëpp ci daraje xiyaarul alamina seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun nag ba tey ci lax li tax ma ne nan tàmbalee ci alhamdulilahi rabbil alamin, ba Cheikh Serigne Sarr demee, ki ko fi toogaloon di Serigne Bassirou Sarr, jaamu Serigne Touba, mag sëñ Modou Mamoun Sarr mii nekk xalifa Cheikh Serigne Sarr tey di taxawu barab bii ci ndigalul sëñ Muntaxa, daanan yenoo añ kër sëñ Sarr, kër maam Serigne Sarr, maag sëñ Mamoun mu laxasu yenu ma yenu ak sama mag bu ñuy wax sang mbub, yàlla ko Yàlla yërëm, yokk koy leer, moom ñu jiitu ñëpp, ñuy andi fii añ. Booba seni yi ñoo fi daan toog ak gendarme yi ak soldaar yi, te coow daawu fi jóg. Bu sama borom dogalee Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba dem, Serigne Ibrahima Sarr Khalil, yàlla na bur Yàlla yokk ay leeram, moom njabootu Cheikh Serigne Sarr gépp ak njabootu Cheikh Ibrahima Sarr ñi jiitu ñëpp, moo ma joxoon ci ndigalam, maag ku ne wax bàyyi daan ñal mu dëkk ca Mux Mux, ci ndigalal Serigne Ibrahima Khalil Sarr, mu ne dama bëgg ginnaaw ay nu mbooloo fii daje te coow dafa daan bari lool, ma bëgg yow maam Cheikh Mbuub mii ak daam ñang mii ak ñeneen ñoo xam ne ay magi taalibe leen, dama bëgg bu màggalu Tuubaa ñëwatee bu desee 3 fan ngeen ñëw ci barab bii di ko magal, fekk fi Serigne Daaru Sarr mi nga xam ni boo ko gisee dañ koy xeeb ci tuutaay, xeeb ko ci gàttaay, xeeb ko ci ndaw, waaye ku jàmbaare, ku gëm sëriñam, ku nangoo topp ndigal. Barab yi nga xam ne kan mooy Daaru Sarr, am na ñu ko fi jiitu mag ko fuuf, waaye ci nekkam ci ndigalul Serigne Ibrahima Khalil ba ci sëñ Modou Mamoun Sarr nii, Daaru Sarr moomu takku rek, laxasaayu rek, kenn du fi dégg loo mer, kenn du fi gis loo naqari. Ñun ñi nga xam ne ñooy ñëw di ko wéttali si ngir di sàmm barab bi, dañ koy mere sax ci jàmm joo xam ne bi may na ko bay ku neex ñëw, bu añ jotee xéewali ñëw, fu nekk la waaye du jóge du ñëw. Macha Allah rabbul alamina. Loolu nag daa xam ne taalibe noonu rek la war a dunde. Taalibe fu ko sëriñam teg Daf koy fees dellu mel ni sëriñ ma toog. Ku ñëw am xol bu sedd, la nga bëgg nga am ko, rawatina ndox mi nga xam ne moom lañ fi wut, la nga xam ne bii moom lay jëriñu. Sëriñ bi wax na ko, wax na ko ñu dégg, bind na ba ko fi ba ñii fi toog tey yore liggéey bi xam nañ li ci sëñ bi digle ak lam ci déele. Kon Daaru Saar moomu, man maam Cheikh Mbuub mii maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko seedeel sëriñ sii nga xam ne ñun ñoo bokk yaakaar sëñ Modou Mamoun Sarr, waaye ci teewaayu maam Cheikh Sarr mii. Kon Daaru Sarr, jërëjëf. Baye Daam ñang ña ngi koy gërëm bu baax. Mag la moo xam ne nii ba nekkee ca daara ja, lu nu neex rekk lañ daan gis ca moom. Ba tey jii tekkiwut la xasaayam ji, nekk ci kanam rek, bëgg lu baax rek. Baye Daam du merloo kenn, kenn dégg ci moom la la naqari, kenn ci gis ci moom lu la neexut. Kon Baye Daam ñang, jërëjëf, yàlla nañ fi yàgg te wér. Sëriñ Ibrahima Sarr nee na ko bis, man de daam ñang, li ma jaaxal mooy ay gendarme ak ay soldaar ak i seeni ñoo fa daan toog di wattu barab ba, te coow daawu fa jóg. Te yéen bu ngeen fi nekkee ba tey dégguma fa coow. Bàyyi daan ñoom ni ko: "Ah Sarr, loolu du sa waajur waa ñu ko defal." Muy lu rëy, lu am solo loo xam ne lii. Kon ñoo ngi sant suñu Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom rek moo man, moom rek moo sañ, ci barke maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, waaye ci barke sóori dana ba den maam Cheikh Ibrahima Sarr mi nga xam ne mooy borom sóori la na ba den, waaye ci barke maam Cheikh Serigne Sarr mi nga xam ne moom nañ ñu tey njaboot gii nga xam ne tey ñooy taxaw liggéey bu rëy bii ci ndigal ci teewu Cheikh Mountakha Mbacké. Yàlla na ko fi bur Yàlla bàyyi, yàlla nañ fekke tàmbali bi, fekke àggali bi, ba toogaat fi at yu bari ci war a jël sóori la na ba den, barke sóori la na ba den, barke borom sóori la na ba den. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jasaaka yaa xillu.